N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Tey doxalee moo tax sunu mbokk Barthélémy Dias, ñu ngi koy sant lu ne indi na ko ci gàmmu gi. Yàlla xam na ko. Waaw, indi na fi nag yu bare, indi benn enveloppe de 5 millions. Waaw, li tax ma xam ni dana sonn, ndax ñi muy séqal duñ ko may jàmm. Bi élection yi desee une semaine, dama gis may doxantu man ci Albert Sarraut, te bi may doxantu man rekk maa doon doxantu. Ma ñëw ba passé fii casino nekk, ma yem ci sunu waajur boobu ñuy wax Moustapha Lo. Xaw ma ndax xam ngeen ko wala déet. Am na ñu ko fi xam, waaye xale yi juddu bu mujj bi am na ñu ko xamul. Ma gis ko mu ngi taxaw sol ñetti abdu yu weex, comme genre ni sama mbokk yi di solo. Mais li ma jaaxal, ñëw naa fekk ko fi mu taxaw, ma jox ko loxo, mais kii du Moustapha? Ma ne ko ma ne kay. Ni ma tey daal kontaan na, ndax dama la gëj a gis. Nuyu ma, accolade ma. Mais bi ma accolade, ma gis ni mbubb bi mu sol, poche bi nekk fii dafa mel ni fer biñ ko doon paase dafa lakk wëñ bi ba poche bi teppeeku. Ma nuyoog moom noonu rek, mu ne ma tey daal kontaan naa. Ma daal di koy weesu, mel ni lu jëm ci place de l'Indépendance. Mais bi ma ñëwee, ma fekk Dakar yëpp nekk ay ruine. Dal yi newoon, pavé yi newoon ci suuf sax dañ ko dallati yëpp, ñu jóg ko ay jóg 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 jóg. Ma ne ah, waa lii lu mu firi? Ñu ni ma wax la, fii ngeen jëm taxawaay dëgg la laaj, ndax sabotage bu ñu mën a def ba yàq seen liggéey dinañ ko def. Looloo tax bi ñu jaxasee résultat yi, da nga man dafa am lu may neex. Xam nga séq ak nit, mu toog fa mu toog, yow it nga toog fi nga toog, mu wóor la ni yabu la. Xawma ñun ñii ku ñuy yabati, waaye du Macky Sall.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.